Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko saak si yéen bu baax, di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen chaîne bi di Hamalma TV te bës cloche de notification yi, ndax suñ dugalee vidéo yi rek ngeen mën di ko jot direct bu baax. Di leen wax ñëwati nañ seen heure de prière yi, waxtu julli di 16 ou 22 Ramadan 1444, di 7 ou 13 avril 2023. Ñi ngi salaatu 5 heures 45 minutes suba si, ñu ngi koy julli 6 heures pile. Tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes. Takkusaan ñu ngi koy julli 17 heures pile. Timis ñu ngi koy julli 19 heures 30. Geewe ñu ngi koy julli 20 heures 30. Di wax yàlla na Yàlla may ñu dégg ak topp, nangu ñu suñu jaamu Yàlla bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di wax comme heure xëdd yi nga xamee am nañu ko doon laaj, waaye di ko wax comme 45 la ñuy salaatu minimum moom, kenn ku nekk balaa 40 war nga, wala 35, 35 minimum war ngaa mën a pare sa heure xëdd. Ndogu bi tamit, incha Allahu rabbi, yaakaar naa 19 heures 23 dina baax wala 24. Ku ci ndogu di nga am heure ndogu. Di wax yàlla na Yàlla may ñu dégg ak topp te nanguñu suñu jaamu Yàlla, nanguñu suñu koor bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kenn di leen wax ngeen gën di abonné bu baax seen chaîne bi di Hamalma TV te bës cloche de notification yi, ndax suñ dugalee yeneen vidéo yi rek ngeen mën di ko jot direct bu baax. Jërë ngeen jëf.